Internet yi Leuz Info TV dalal leen ak jàmm ci xibaar. Ki nga xam si ne moo di Jean Paul Almeida, moom daal ginnaaw ni ki di tey rek lan doon ko jëbbal li nga xam si ne moom moo di boroomam. Moom mi nga xam si ne moom moo di Jean Paul Almeida, moom daal artistes yi ci ay moromam ñu ci bare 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 rek teew nan fële nga xamante ne si ne rek moo di fi la doon ko jëbalee rek li nga xam moo di boroomam. Ginnaaw nag jotoon na am sax ay tuuti critique, ndax daal ginnaaw nit ñi daal jullit ndax dina ñaanal chrétien ak loolu daal mu nekkoon loo xam seen doy na waar trop. Mais daal li ci ëpp solo daal, mais daal nañ ko ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana te suufu oyof ci kam. Moom mi di Jean Paul Almeida, mu nekkoon nag ay seede yoo xam si ne artiste yu bari bari seede nañ ko ci moom, baaxam ak yaram. Jërë ngeen jëf.